Baax na.
Micro boy nga.
Fii amoo fi fils de sa ceen yu bari yi nga takk mel na xamul looy nuróol nii. Nga naan fils, fii da nga fi am fils yow.
Sa benn combat bii laa seetaan bii nii.
Nga naan fils Fii da nga fi am fils yow.
Sa benn combat bii laa seetaan, mais ay falaxeek naa si rek nga bëri.
Moom mi.
Boo bëggee fils nga wuti ko.
Teg ko ci temps de.
Non, bu dee nii nga doon bëree moom, xaw ma ñan nga daan, mais amuñu lecture quoi, pour dire de vrai, avec tout le respect que je vous dois.
Trois Defet nga toog li jënd sa bopp ba pare.
Non, li jënd sama bopp moom moo fi.
Ardo instant yi boo bëggee dégg-dégg yow, gars yi dañ la fàtte sax.
Dañ ma
Da ngaa tardé.
Eh, kenn fàtte ko.
Te man maa dul benn benn la yow.
Yow de Non, la mooy benn benn, dañuy waxtaan.
Man góor nii du ma benn benn la yow.
Yow mi yaay benn benn boobu ba léegi, yow yaay yëkkati di toj mbaar yeeg di dagg sa yaram.
Waa li jënd Waa yeggali sa
Waaw, loolu yow yaa koy def, yow yaa may dagg ba léegi, man daggaguma la. Kon yow yaay benn benn.
Waaw, kon demal kon.
Waaw.
D'accord, ayca Bou Siteu, Bou Siteu moom.
Waaw, ginnaaw ma
Tardivement lay ñëw, tardivement.
Waaw, di sant suma ay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay, waaw, di sant waa Tiwaawan Pël bu baax, Cité Nomara bi, Daaru Salaam bi ak ñëpp.
Mafia bi.
Waaw, maa ngi bëggee mafia bi gaa yëpp. Waaw, di nuyu àdduna daal, yee, di nuyu kilifa yi may ñaanal pël. Waaw, di sant àdduna daal, di bëggee Baye Ndiaye bu baax, di nuyu Asi jabaru Baye Ndiaye, di ko sant, nekk ku baax. Waaw, maa ngi bëggee réew mi gaan, di bëggee Abdou Aziz Ala Ndiaye. Waaw, suma papa, suma lépp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu kilifa yi may ñaanal. Waaw, di nuyu ku si mel ni, waaw, kilifa bu baax boo xam te ni moom kenn dootu ko présenté si réew mi su may wax pël. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax, mu nekk Mouhamadou Rasoul Dieng. Waaw, Mouhamed Rasoul Dieng, maa ngi koy sant bu baax, nekk koo xam te ni
Dangaa téye réew mi nag, dangaa téye réew mi nag, waaw.
Waaw, dama téye réew mi. Yow pël, boo ma xoolee di nga xam ni guddi yi sama niveau dépassé na yenn boy yi.
Non, xam naa. Ayca bébé.
Bala may wax dara na may nuyu Ardo, Ah, Ardo Baye Fall bi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, nekk jàmbar.
Bébé Ousmane Sonko.
Waaw, nekk koo xam te ne maa ngi moom bëre nañ Iba Mar Diop. Benn defet laa am Iba Mar Diop bu kii moom ko daan. Nekk ndaanaan.
Ndeysaan.
Waaw, mais pël, xam nga rek ak yenn, xam nga, waaw, mooy loolu daal. Mais maa ngi bëggee àdduna, di nuyu fils de Mbaye Gueye, di nuyu ku si mel ni Boyka. Waaw, tapetub làmb koo xam te ni nii di wër ci dëkk bi di wax Bou Siteu, Bou Siteu, xam nga, daan fi benn wes wes mel ni ki nga daan, xam nga, ndaanaanu bërekat nga daan, xam nga, di rëy làmmañ.
Kim daan du ndaana.
Waaw, di la wax ni nag sa rëy làmmañ bi nga doon rëy làmmañ yëpp, waxoon naa la yàgg-yàgg maa yow dinañ mbëkkante, te waxoon naa la dóor ambiskat. Waaw, te dinaa la dóor ambiskat bu doy waar. May wax nga naa da ngay tent ak sa bopp bu wow. Man la tencee naa la dóor ambiskat bu doy waar.
Ba may déglu yow.
Tapet nga, doo tus.
Wuy ma pël.
Ay yow.
Barke Seydina Mohamed laa la giñal kii. Billaahi wallaahi, li ma Banjaay doon fay dama koy wàññi jël ko. Dinaa la duma daan la yow pour amoo doole. Fu ne taxaw nga fa di wax naan sama di wax naan boykat moo laaj léegi, man mosuma laaj, man sama ménagère mooy waxaale combat. Dégg naa la ngay tëkku ay fils de Mbaye Gueye, yow doo egg sax si ñi, dama lay daan damm la.
Mais pël, Mus nañ bëre Iba Mar Diop, pël.
Yow moo doole, mënoo bëree. Yow jógal fii nga naan Iba Mar Diop.
Man loolu laa bëgg a laajte quoi.
Waaye
boo yi di bol bol, Ardo, waxal Ardo. Ardo, yow xam nga ni ba ngay toj Iba Mar booy.
ba Léegi.
Kii da nga koy xool xam ni kii dafa rampé bëre Ada Fass.
Pël, kii seytaane la.
Mais booy yi nga xam te ne bëri wuñ, duñ ay duñ tuus.
Wuyul, wuyul, wuyul.
Seytaane nga naan ay Ardo, yow doo lijjanti sa bopp. Lijjanti sa bopp moo gën ci yow. Nga naan Ardo.
Ardo mooy classe de guerre am, Ardo mooy classe de guerre am.
Mooy loolu quoi.
Sama classe de guerre la de, billaay.
Eh, muy wone wot bi.
Di nuyu gars yi, ah, di nuyu Baye Fall yi.
Moom bu ndaw bi.
Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu ndeysaan diaspora bi. Tey diaspora bi lii laa leen indil, te waxoon naa leen naa leen indil surprise. Waaw, waxoon naa leen indil surprise bu doy waar. Man xoolal, bu ma tentee réew mi xam ne kii moo war a tent. Gis nga tent sa bopp day jantal.
Yow, eh. Eh, yow sa bopp
Mais yor bopp bu rond boo xam te ne sa tent bu ñaaw.
Yow sa bopp lu muy nuróol yow?
Ay yow.
Sa bopp lan lay nuróol yow?
Waaw, di bëggee l'infant bu baax, l'infant moo jaar ci
Ngay action ni na pare, eh, Thier moo jaar fii.
Bu baax a baax a baax.
Thier moo jaar fii laa la wax.
Ndeysaan, di nuyu borom masa bees.
Pël barke Serigne Saliou Mbacke, kii bis bu lekkee sama avance xoola.
Yow, eh. Waaye ñaar seen combat dégg ma fi woon taxaw na.
Musul taxaw.
Mu combat bi musul taxaw.
Mooy wër di wax fu ne mu taxaw fa.
Kii pël mooy kii pël.
Fa ñeme yàlla.
Bu baax pël.
Fan laa la xamee?
Xamante nañ bu baax a baax a baax.
Fan laa la xamee? Yow fan laa la xamee?
Ba mu déggee ni Bou Siteu dugg na si diini, samp na fa, ut na fa mbaar di fa féexloo, heure entraînement mu daw yéeg, boobu la tuxu. Man pël nee naa la Tiwaawoon pël, xola ku ma neex nga dangay am, xola mbër bu ma neexul doo fa dugg. Bu ma la nee suba bul xëy si, doo ñëw.
Barke Seydina Mohamed, di nga tax ma commencé entraîné Tivaouane Peulh, xam nga ma entraîné foofu. Yow yaay tax ma commencé entraîné foofu. Yow Bu fa dajee man ak moom.
Maa tee diini.
Micro.
Bu fa dajee man ak moom, bu fa dajee Tivaouane Peulh ak man ak moom ci kaw diini laa koy daan, ñu bëri arna sama ma daan la damm la, yow moo doole.
Yow.
Ah, damm.
Amoo, dama koy daan damm ko, kii daa am njëriñ.
Day ëpp, oh, damm damm.
Wóor na yàlla, kii dama koy daan damm, kii mul doole pël.
Non pël, man booy yi mooy booy yi mooy loolu quoi.
Doy làmmiñ.
Yow koy pare nga jël avance bi.
Boy yi kenn tojul, tojuñu.
Moo bëggul bëre de. Gars yi bu ñu ko wooyee muy wax ay prix yoo xamante ne kenn bëre.
Munuñu bëre. Fils de Mbaye Gueye mi tamit tapet la. Sa combat bi passé, gis ngeen ni nga bëree.
Fils de Mbaye Gueye amul sa jot, man ak yow la.
Déggoo lu ma la.
Nga naan Fils de Mbaye Gueye.
Doo leen tous.
Eh, Fils de Mbaye Gueye amul sa jot, man ak yow la. Nga naan Fils de Mbaye Gueye.
Bëree ku ma may wet xoolal damay
Fils de Mbaye Gueye amul sa jot, loolu man ak yow la.
Doo leen tous.
Nga naan Fils de Mbaye Gueye.
Amoo leen jom. Ay yow.
Yow ñaar defar nga toog yow Tapha Gueye, Tapha Gueye pa Tapha Gueye moo la nga këpp nga
Mais man booy déggoo lu ma la, man ñaar defet laa man est-ce que xam nga man sama defet.
Am nga 10 Defet buur.
Fatou Mbaye Mbaye maa ngi lay ziar
Am naa quatre défaites laa si làmb.
Am njëriñ.
Am neuf victoire.
Yow ay tara
Ba may bëri Iba Mar boobu booy kenn xamu leen.
Yow tara bi xaa juuru la de.
Ñàkk ñaan waaw.
Sama deuxième combat.
2024 bii ngeen fël. Doo leen tous.
Sama combat Ci ay tànkam laa jaar daanu pare ñëw na ko buur daal. Ba ma ñëwee laa xam ne kii du daan kenn. Ba ma xoolee ngemb laa xam ne kii du daan mbër. Ay sagar la ci def, kii du daan kenn. Yow da ngay daan kenn.
Pourtant daan na ay mbër de.
actionné nii Kii dem mbër la daan. Kii man Ndiaye daan seet sax daan ko, dañoo ànd daanu ñoom ñaar. Kii daanul benn mbër.
Lu la nga ne fii sa fii sa Mbaye Gueye, lu la nga ne fii sa Mbaye Gueye tapet la.
Pël. Pël, wax ji wax ji Wax ji wax ji pël.
Waaw.
Wax ji wax ji. Man instant yi ay man moom am na yoo xam ne sax man léegi sama niveau dépassé na loolu, comme ñëw fii di desante booy yi nga xam te ne dawuñu daraay jàmbaar.
Tesante amul fii de, yaa fi wax ñu tontu la. Eh, tesante amul fii, yaa fi wax ñu tontu la.
Dawoo leen daraay jàmbaar.
Tesante amul fii.
Da ngeen di sàqatoo waa Pikine, doo leen tous. Booy Pikine ñi fa nekk ndaanaan xam nañ leen.
Moom mi moom barke Seydina
Da ngeen di mbubboo nii rek di xàññu nii.
Barke Serigne Saliou maa ko pële Géejawaay di nuyu sama gars yi fa nekk, ñoom Mbaax, ah ñoom Lamine.
Waay yow. Da ngeen di tous.
Bari ñëpp maa leen di bëgg di ziar, Ablaye Fall ñëpp maa leen di ziar, Ndeye la ñoom ñëpp maa leen di bëgg Barke Rasul laay, Géejawaay amu fa dara.
Da ngeen di topp si ginnaaw mbër. Man du ma topp si benn ginnaaw mbër.
Géejawaay Bàyyi nañ la.
Géejawaay boo limee champion yi. Boole Bou Siteu.
Yow kan moo lay boole Yow da ngaa daan benn mbër.
Parce que da ngay xam ni Bou Siteu. Toppul si benn ginnaaw mbër.
Yow daanoo kenn.
Man la gars yi di topp sama ginnaaw ndax xam nañ ni damaa prouvé.
Ginnaaw mbër. Gisoo fi kenn topp si ginnaaw kenn.
Ay yow.
Mais Bou Siteu booy ka li muy Li muy xeex attan nga ko, li booy ka di xeex gis nga.
Benn mbër daanoo ko fi.
Pël yi bëri yi da ngay xool bëri yi rek xam ne lii nii du bëree. Bëri yi man du ma bëree nii.
Bu paree nga teg combat.
Man at bi bu wàccee loxo yi rek xoola arme yi ñëw na.
Bu paree nga teg combat. Li fi bëri dara baaxul, Tapha Gueye da koo mbéj mu këpp.
Moo.
Ngay sonal nit ñi ak wax, yow da nga am njëriñ.
Silence, silence sa téléphone bi booy ka. Jëlal li gis nga da doon damm mbagg jàmbur bi de yow tamit.
Mais da koo koloj.
Yow yaa ñeme yàlla, fa laa ko lajee kii.
Mais xoolal fu mu teg loxo bi.
Fa laa ko lajee kii man Eh, bët bi laa taf ko rajo ma ko.
Ñii mënuñu bëree. Pël ñii mënuñu bëree.
Pël du nuyu sama boy mandal waay bés.
Ay yow doo tuus yow ki nga daan day mbër.
Barki Seydina Mohamed ki ma daan mbër.
Ay yow.
Yow fii sa digg bu la ko joxoon benn loxo la lay jëlee damm la. Yow da nga am njëriñ. Yow moo njëriñ bu Siteu, yow entraînement normal sax mënoo ko. Say tànk baaxul.
Baax na.
Yow da nga mën a daan, yow mënoo ma daan.
Dinañ daje yàgg yàgg dinañ daje.
Yónnee nga sama kër nag, yónnee nga sama kër yi fa def yëpp yëg naa ko, man mënoo ma daan, kur yow sax mënu ma daan, barke Seydina Mohamed.
Lan la yónnee sa kër?
Yónnee dafa ay bagage, kii ba ma bëree pare daa yónnee sama kër ay bagage.
Moom mi.
Billaay boo defee ñu tur bagage, billaay wallaay man mënu si man ñaari salaamaaleykum pour sonal sa bopp. Boo yeexaan dem fa. Dama lay daan ba damm la.
Niveau sax dafa maanaam moom fu muy waxee ni man sama niveau yeggul foofu sax si sama niveau làmb. Man làmb damaa egg ci niveau bi téye ko toog.
Ban niveau nga teg ay wax.
Barke Alxuraan.
Sa làmmiñ moo la yóbbu fi nga egg, defoo dara si làmb.
Ay yow.
Dara defoo ko si làmb.
Bou Siteu la moo tax nga ne Fils de Mbaye Gueye
Pël daal lenn la laa bëgg pël.
Ni Fils de Mbaye Gueye bëre daa neexul wala dafa gis ne ni
Non, foofu moom bëre amu fa. Maanaam booy amuñu kele, mënuñu bëre, benn bëre lañ am, ay roof la jaxabal mbot la. Yow për man ba bëree dama ko man bëree yi dama ko.
Yow
Maanaam da nga ne caxabal bi mu roof dafa ñorul.
Pël.
Waaye ñorul.
Pël pël.
Gis nga pël booy yi pare wuñ. Man pël li may entraînement ak booy li ñuy entraînement moo tax ma ñoom ñii ku ma ci dajal si géew ay Fils de Mbaye Gueye yi dama leen di ñafal ñafal bu doy waar.
Fils de Mbaye Gueye du bëre yow moo moo njëriñ.
Barki Sëriñ
Nga ne da doon naan ndox ci stade bi.
Nga naan Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye da laa soxla.
Lim naan ndox daa bari.
Pël pël booy yi ñemewuñ.
Nga ne lim naan ndox daa bari.
Pël man damaa man ci man maa ngi ci ring bi.
Xoola, xoola
Pël pël fii bëre amu fii.
Xool combat.
Booy yi mënuñu bëre, nañ dem jàng ji bëre.
Làmmiñam bu rëy bii. Kii.
Booy yi man su ma nekk fii di wax si booy yi Day mel ni comme si que booy yi dañoo tëj wala dañoo jóge si ay ndam.
mbalalali rek. Baye Ndiaye li laa wax nii. Pël.
Koo xam da ngay daanu ñoom daan daanu.
Ma Baye Ndiaye jox ko benn bët.
Daanu, daanu.
Kii foog ma jël ko freiné ko làmmiñam bu rëy bi mu téye ko.
Waaye yow.
Kii deful dara ci làmb di mbalalali.
Mos nañ la woo ci Bou Siteu.
Wax nañ ma ko mais moom li muy laaj kenn li laaj kenn du la ko fay.
Laaj.
Yow li nga laaj kan moo la koy fay? Yow mooy supporter. Yow wax rek yow géej waay kenn tëbbatu la.
Mais man Guddi yi ku ma fayul 20 millions du ma bëre.
Kon pare woo pour bëre.
Mais booy.
Dégg nga Pare woo pour bëre.
Non yéen booy yow xamoo sama image.
Pare woo pour bëre nga xam sama image.
Booy Man image bu ma yor du image bu ndaw si réew mi.
Pare woo pour bëre. Ma ban image bu ndaw si réew mi?
Man Bou Siteu international laa, man bokkuma ak yéen.
Yow fii Yow ëppoo fi kenn, ëppoo fi kenn dara.
Bou Siteu international réew mi ñëpp man la ñuy wër, entreprise yi man la ñuy wër.
Ëppoo fi kenn dara nga naan national ak Billaay kii bëriwul 20 millions bu koy laaj xam nga ne bëri përewul pour bëre.
Waaye yow.
Day soo bis rek day soo.
Përewul pour bëre.
Waaye bàyyi ma waaye. Ah waxal rek.
Ak tur bi waaw.
Bébé Ousmane Sonko Bemba.
Ma nekk Nii léegi entreprise yi ñu ngi may wër.
Jomaay laa si yemale. Ousmane Sonko bébé.
Man sama contrat yëpp ay 10 millions la.
Eh, mais Mais ëffal sa loxo boo bëggee bëre.
Yi ay 20 millions. Xam nga.
Bëriwul pour bëre, entraîné wul, amul njëriñ, day sóob rek.
Du ma ñëw ci làmb ji.
Làmb la di mbalali.
Maa bëgg a defar retour rek ñëw.
Waaw.
Waaye yow.
Daf ma defal xéewal nag lu baax.
Barke Serigne Bamba.
Moom Ak nga xam teraanga nag.
Waaw.
Da nga ko daan rek mu lay neexal.
Wallaahi, xam nga nit bu la wax defalee lu baax da nga koy wax.
Xam nañ lépp.
Ndax daa am benn Daa am benn télé.
Touba la ma fekk jox ma xaas bu bari.
Non Pël, yooyu boobu ma sax nit di ko wax.
Daa am benn directeur télé,
Bilaay.
Ba pare naa
benn directeur site bu ko soxla woon.
Nitu
Micro, waaw.
Waaw, daa am benn.
Yàlla tus yorul lu mu lekk, day sóob rek, day nappaate.
Ma ne yaa ngi dégg, ma ne daa am benn directeur télé, directeur télé bu ko soxla woon.
Waaw, déglu leen Ardo, Ardo.
Ba mu ko soxlaa woo ma ne ko diw laa soxla. Ma woo bu mu dem fa, kooku yëkkati xéewal di ko jox.
Ndeysaan.
Ma ne jox leen ko Ardo.
Barke Serigne Bamba.
Dafa baax, waaw.
Loolu moom moo ma ko defal quoi, ma koy sant bu baax di ko gërëm. Parce que yombul quoi.
Ci ko bëreel daan ko.
Ndeysaan, mais noonu la.
Waaw, c'est ba pare daf ma dóor embuscade.
Barke Serigne Bamba.
Da koy neexal naa li mu ko daan la, xam nañ lépp.
Si signature bi.
Maa mafia am namara bi.
Waaw, Iba Mar Diop, ndeysaan.
Micro.
Moo tax man Pël, moo tax man su ma gisee yenn boy yi nii di Maa
Kaa yëkkatil ma Ardo micro bi waaye daa suuf.
Yow booy si làmb defoo ko.
ngi Man ay ree damay jàpp.
Yow Yow, bàyyi ñoom booy yi.
Passé moom la booy yi di ay jàppante signature
Bàyyi ñoo booy yi, yow li booy def si làmb defoo ko. Yow kañ nga daan mbër yow? Yow kañ nga daan mbër?
Dama xam ni Man dama dépassé niveau yooyu.
Kañ nga gëj a daan mbër? Li ngay wax waxuma ko, dama ne yow kañ nga gëj a daan mbër laa wax.
Man Malick Ndiaye 37 fu laa
Maa ngi 37, yow maa ngi 37, yéen a ànd sax daanu.
Moom laa mujjee
Yow booy ngay daan mbër kenn xamul kañ la. Fexeel daan mbër moo gën sa wax ju bëri ji.
Man daanaan laa. Man booy Gambien bu Rëbës ba ma koy daan booy yi kenn booy yi kenn xalaatul woon ni sax di nga kii.
Ngay mbalal la amoo njëriñ. Ngay Gambien Ba ngay ñëw sama koñ Ba ngay ñëw sama koñ di nuyu booy boobu, man maa ngi bërëm mbapat ba nga xam nga bébé dis bu baax sama koñ yaa ngi fa doon ñëw.
Booy Gabsu booy. Fan?
Micro, micro.
Lamsaar sama koñ Pikine.
Mais yow bu Siteu di international.
Yow da yow laa la wax, yow ba ngay bëre mbapat ki muy bëre pël Bël ki muy bëre arène, barki Seydina Muhammad laa la génne boobu man maa ngi
Yow sa biir gàlle sax am ay fans.
Waaw, moom 2016 la dugg ci làmb.
mbapat. Kii daa waaye kii boo ko felee mu damm, kii daa am doole.
Daan na ay mbër nag de.
Benn mbër la daan.
Guddi yi de kenn ne Bou Siteu ay bu ma la Bël ba ma toogee fi ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi may catal, ñeme wuñu wax ak man.
Li ma bërim daan.
Ndax xam nañ ni Bou Siteu guddi yi
Ah, comme
Kii du wax ak yow.
Day teg boppam lu metti.
Jot amul sa jot sax. Nga naa ma néeg naa kii daa am sa jot.
Kii daa ñeme wax ak man.
Waaw, am du wax ak yow parce que amul sa jot.
Ñemewu ko.
Moo yow da ngaa bëgg mu wax ak yow.
Si sa mbay bu ma défier bu ma défier dootul défier
Da Da ngaa bëgg mu wax ak yow moo tax ngay wax sa yi ngay wax.
Xola, bu ma défier nii laa la xola dootul défier.
Sa mbéy du la défier, amul sa jot. Nga xam ko nopp.
Waaye yow.
Moo gën.
Yow nii avance fii sa mbay gi ku la ko jox nga jël.
Bu ma ko joxoon man damay fondement sama terrain bi ma teg Tivaouane Peulh pour fondement rek.
Da lay damm. Loolu rek nga bëgg.
Gis nga Peulh booy bu ma si jël sama guddi yi dama sama terrain bi nekk Tivaouane Peulh laa bëgg a fondement yëkkati ko tabax ko mu jóg.
Da lay damm la.
Yow soxla woo revanche ak Ardo.
Non, kii moom Baye Fall la. Man Pël xanaa xamoon man bu ma bëreeg yow, man bëre naa fekk ku nekk. Est-ce que xamoon ne ñi ma daan ñëpp kii rek laa xam te ne maa ngi moom jeex na.
Ah.
Parce que dañoo à part dañoo dund ay actes yu maa ngi moom 2017 lañ bëre Pël.
Ndeysaan.
2017 la ma daan.
2017 ba nga daree bëre yow.
Mais boobu ba léegi dama gis ay actes yu rafet yoo xam te ne nii ay gestes yu nice. Ardo nekk Baye Fall, nekk koo xam te ni jàmbaar la.
Waaw.
Man Ardo yenn saa yi su may seetaan combat bi ndeysaan Ardo di bëre di daanu nii xoolal Pël damay toog ne non lii mënul nekk. Te parce que dama xam maanaam kii capacité bëre bi nekk ci moom.
Qualité.
Di ko mën la Bou Siteu ku ko daan Pël ndaanaan nga. Laaj ko guddi yi mooy daan.
Yow ku la daan cuuna la.
Gu xoolal ba may kii ba ñuy bëre maam moom dañoo bëre wër bi gër gën dal sànni du duurante tànk wër ndiilu stade bi ñëpp jóg.
Ah.
Ñu duy stade, xoolal dañ ko duy ba stade bi du
Waaw, indi leen ma combat Ardo Bou Siteu waay bu fi amee.
Non, loolu bu ma ko kii kenn mënu ko gis.
Naam, naam,
ndax xoolal genre histoire lamb boobu.
Pël li olof di wax
dootu fi amati.
Kii lamiñ bee li olof di wax naan kuy wodoo sa lamiñ boo noppee rafle.
Kii ndaanaan la.
Waaw.
Loolu moo ko dal la lamiñam lay wodoo di wax rek.
Mais Pël.
Mais du jëf.
Pël man Pël xoolal Pël man ak fi sama niveau toll waruma fi ñëw sax xam nga mel ni comme si que dafa am ñoo xam damay bëgg bëre ak ñoom wala damay bëgg a wax ak ñoom.
Yaa fi wax.
Mais booy yi amuñu kii.
Yaa fi wax dafa nga yaa fi wax foo taxaw da nga bëgg a bëre ak man, yaa ko fi wax. Di wër ci ratatati rek.
Mais booy yi jóge ci defet Ñu duma leen duma yi metti seen combat bi passé. Man ma def king boxing duma fi ay nit ci king boxing Duma fi ay nit ci làmb.
wax ak yow loolu nga bëgg.
Mais nañ ma Mais Bou Siteu ku maanaam dañoo war a tontu Bou Siteu.
Dal la damm la. Du la tontu.
Si sa mbéygee danga may tontu.
Du la tontu.
Wala
Maa koy tontu.
Non, daf may tontu wala may yàq émission bi.
Waaw.
Ko mën a yàq ja jëm ko.
Eh, daf may tontu. Te parce que Pël kii mënuñu ko duma bekk Dembo Ndiaye mu yeblu waa Pikine.
Barke Sëriñ Bamba du la tontu.
Nga toog ak niveau bu toll ni Bou Siteu boobu léegi mu noonu nangu du ma tontu.
Kan moo ko
Wax ak yow de.
Muy jaay classe.
Mel ni comme si que booy tontu ma ñu wax. Hey, ubbi sa gémmañ nga bàyyi sa affaire tapet yi ngay def.
Amul sa jot.
Gis nga ni da ngay nekk gaynde, da ngay nekk jàmbaar, di bañ a maye wet.
Est-ce que
Sa papa boy ma, sa papa musul maye wet.
Est-ce que nekkul
Booy, sa papa dafa am lu mu daj ci làmb. Fils de Mbaye Gueye, dimbali sa papa nga fay ko ci millions yi, mais di maye wet, sa papa musul maye wet. Tapetub làmb nga, ku la ko waxul dalaa ragal, doo tus. Sa papa da nga war a fay sa papa, booy.
Barke Sëriñ Ba.
Booy, sama papa bu nekkoon mbër nga xam ne maay gaynde, bu ma di mbër di daan bul, yàlla naa dee.
Bul toj.
Sama papa bu nekkoon mbër, bu dee mbër dina ma daan, xoola, yàlla naa dee.
Dégg.
Parce que damaa xam ne.